Ba boo mënoon a am ak moom jàmm bay naxante ak moom, dina am jëmmi jamono am na nooy travailler ci moom, day ñëwaat fekk si la. Ndax jullit moom woo ko ci ak njullite dafa yomb ci moom bu fekkee xol bi gëm Yàllaa ngi ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, macha Allah. Dama doon laajte rek question diggante jëkkër ak jabar bu divorcé ñetti yoon, moom mu jàpp ne ñetti yoon la, léegi boroom kër bi.
Mu ne?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dama doon laajte rek question jëkkër ak jabar bu divorcé ñetti yoon, léegi boroom kër bi xamal ko ne ñaaru jëkk yi daggul, ndax bi mu koy def si mer la ko defee, bu mujj bi tamit la même chose, mais mujj gi jàpp na idda bi ba mu jeex, sëy boobu nangul nañ ko ne dagg na, mais ñaari mujjee dafa wax ne daggul, ndax bi mu koy def amul woon benn yéene pour bàyyi ko. Léegi moom mu ne war na ko mën a jëlaat am lan?
Dégg.
Seyda, dégg nga question bi? Maanaam dafa ne day laajte jigéenu jullit yi nga xamante ne dafa tàggoog boroom këram lu mat ñetti yoon. Ah, defe naa noonu la. Waaye ci ñetti yoon yi boroom kër gi dafa nekk ñaari bokk ci, ndax ñaari bi muy tàggoog ci ñaari boobu amul woon idda. Noonu la, waaw. Moom nee na ñaari moom daganul, waaye benn moo dagan boo xamante ne, waaye ñaari moom bi mu koy fase boobu amul woon, nekk woon ci idda. Def naa loolu la laaj comme question. Léegi nag moom day laaj ci loolu lan la ci islam wax, incha Allah.
Ah, macha Allah, tabarakallah. Xam naa question bi dañ ci wax li nga xam ne moom lañ ci xam, ndax lu louche la. Fase moom, baatu fase naa la moom bu duggee rek day compte. Waaye nag bu fekkee dafa duggee ci mer, boobu la ñuy wax sax naan compte ci ki nga xam ne dafa mer. Waaye baatu fase naa la moom, ci liñ ci xam, bu duggee rek dañ koy wàññiwaale. Ñoom nag li ñu wax, li tax mu lëndam mooy moom borom kër bi war a wax baatu fase naa la moo ne bokku ci. Kon dese naa leer ci pour ñu tontu ko mu leer. Na ma bindal question bi mu jox ma ko, après dinaa ko jox Seyda question bi da yóbbu ko def ko ci borom xam-xam, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Ñu dem ci Fat Bal. Ah, Fat Bal, ana Fat Bal? Ah, aywa, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man damay laajte yaa Seyda, comme sa jëkkër bu fi ayewul si yow, mu nekk aye feneen, ndax war nga di ko oo di ko message yooyu, ndax loolu dagan na wala daganul, wala loolu si tooñ la bokk wala si déranger daal la bokk? Loolu lay laajte.
Seyda, Seyda, dégg nga loolu?
Macha Allah, tabaraka.
Waaw, mais Ah.
xanaa kii ñaareel la. Am ñaareel la.
Waaw, xam naa ne loolu si xeetu jonge la bokk de. Ah, bismillah.
Macha Allah.
Aywa Seyda.
Waaw, loolu moom loolu bari na ci faral li muy am ci jigéen ñi. Maa ngi jéggalu suñu mbokki jigéen ñi dañ koy kaas, waaye damay laaj borom kër bi nga xam ne moo yilif kër googu, yilif kër gi mu dem, yilif kam ne, yilif kam bàyyi. Léegi est-ce que moom bu fekkee saa bu génnee dañuy dagg joteen communication bi nga xam ne war nga kaa communiquer? Tey bu sa doom feebaroon nga bëgg koo woo, da nga koy dagg. Tey yow boo feebaroon ñu la yóbbu hôpital, da nga koy dagg. Léegi nag loolu moo tax communication ci ñaar ñooñu warul dagg, mais dafa war a am nuñ koy wuyoo. Borom kër bi nga xam ne xam na ne soxnaam bëggul moroomu jigéenam di ko woo, bu koy wuyu mën naa génn ba dem wuyu ko ba ñëw ñëwaat toog. Waaye am na góor ñoo xam ne fa ñu tëdd ca lal ba la ñuy wuyu soxna soosu. Bu ko defee nag soxna si ñu dendal moom loolu neexu ko, bu ko defee problème ci boppam day am. Te lépp kat suñu borom subhaanahu wa taala dafa bëgg sutura, surtout ñaari jigéen. Man kooku ngay wuyu noonu ci kaw lal bi moom di ko wax di ko répondre, moom tamit tey buñ ko defoon ci kanamam daf koy naqari. Ndax loolu wàllu fiir la. Fiir rek moo tax ñu koy wax, waaye du dara. Ay wuyu na téléphone, woo naa ko, loolu amul benn problème. Saa bu ñëwee ci yow rek yaa ko aaye yaa.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa am ñaareel la buy laaj question, waaye aawo yi moom yaakaar naa duñu laaj yooyu daal, macha Allah.